Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Jàmm ñëwagul. Muy mën nañu dëppoo juboo ci ay quelques points ak bañ gaay demba, maanaam juddu léegi dee léegi, mën nañu ko génne, mais dafa am ay principe yoo xam moom mooy sos coalition. Soit ñu commencé ko ci base bi, mu jóg jëm kaw. Bu commencé ci kaw, intérêt dootul nekk benn. Lan la ñu séddee, lan la ñu juboo? Dafa am lu ñu doon xëccoo ci wàllu jiite ci liste yi fii ci Dakar, doon ko xëccoo itam ci yeneen i localité, parce que ci leader yi ak militants yu ñu àndal, kenn ku ne foog nga ni localité bii yow yaa fa ëpp doole ci composition wu liste yi. Loolu moo indi woon tiraillement bi. Loolu mënagul a lijjantiku jamono ji, parce que ba léegi ci composition wu liste yi, ñoom leader bu ñu nangoo ba ni coow li jeex na, mais ñi nekk ci liste yi di leen représenté ci gox-goxaat yi, mais noppeegul, parce que kenn ku nekk am na foo jàpp, am na foo ŋànk. Fi mu nekk nii dañu décorer situation bi ci bëtu nit ñi, mais ku ne xam nga ni coalition yi coow li commencé gul. Et coalition bu Ablaye Wade, coow laa ngi commencé. Coalition Gëm sa bopp nga foog du am coow. Coalition Benno Bokk Yaakaar, coow laa nga fa. Coalition moo ànd ak coow ci ay élection locale, mais bi ci gën a metti nag mooy bu Yewwi Askan Wi, parce que boobu da moo ëpp ay intérêt yu bokkul, moo ëpp kenn ku nekk bëgg wane puissance am ci wàllu politique. Dañu décorer li nekk ci kaw forme bi, mais fond bi coow li jeexagul, maa la ko wax.
Abdoulaye Mbow, ndax mën nañu tënku ci loolu ne jàmm du am, wala sax ñu mën koo gëm bu fekkee ne am na ci yenn maire localité yoo xam ne dañoo bëgg a conserver seen fauteuil te fekk ni am na ñeneen ñu jébbi?
Waaw, effectivement loolu am na, mais damay jàpp ne li nga xam ne moo dal coalition Yewwi Askan Wi fii nga xam ne moo di Dakar. Donc defe naa ne li nga xam ne moo di coalition bi.
Bu fekkee ne Abdoulaye Mbow micro bi dafa am problème, ñu dem si Paasan. Paasan, gis nga ko kon laata Abdoulaye Mbow di dellu siwaat ci liñ ko laaj ci li nga xam te ne moom moo di réero yi nga xam ne mu ngi gën di fës ci coalition yi.
Waaw, loolu je pense que mbooloo moom fu ñu nekk coow dana fa am, ah. C'est normal, faw mu am. Et je suis pas surpris diggante démb ci guddi, tey ci suba ak ci ngoon, évolution situation bi. Yewwi Askan bi bu amee problème nii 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 nii, li Mansour wax, bu amee problème nii nii nii, juddu dee, ils vont donner raison à Bougane. Et comme des stratèges, am na loo xam ne peut-être duñ ko nangu, dañuy jéem a rectifier le tir pour mën a ajuster, pour que nit ñi bañ leen ngàbb, parce que Yewwi Askan bi bu amee problème tey, man danaa bokk si ñi leen di jëkk a baax. En amont et en aval, man personnellement, maanaam tey bu fekkee dama àndoon ak ñoom, te ni ma koy defee noonu la ko mbooloo mu bëri, parce que boobaa xam luy feeñ. Dañ naan kat ñii yéen ñu ngi am jafe-jafe ak ñenn.
La ñuy woote
ngeen jóg la ngeen di woote new fi yéen kon yéen ak yéen yéen ëpp yéen a yem.
Jëfoo leen ko.
Foofu la wax bi ne donc ils ont eu raison et intérêt à rectifier le tir si li mu teel. Solution bi nag ñaara ko yor: ña bokk coalition ba te ne ca bopp ba te sooke woon ko, muy Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko, bu ñu sincère ci seen rapport, woo seeni ñooñ, wax ak ñoom, ku si nekk nag xam sa bopp, parce que nag mbir mi aussi du nekk ñun ñoo fi ne riir, ku ne jóg ne man a ça pose problème.
Ça pose problème, Abdoulaye Mbow.
Waaw, damay jàpp ne politique jeu de calcul la. Def naa ni jeu de calcul boobu nag day tax ñi nga xam ne dañoo bokk kuréel, ku nekk dina poser ay astuces, place ay pions, xool effectivement naka la mën a remporter le maximum de candidats par rapport à la candidature. Mais xam nga foofu noonu duñu mën a jox dëgg, même bu tasaaroon suba, damay jàpp ni ñu ngi koy laaj depuis suba, duñu mën a jox ki nga xam ne dëgg moo di président Gëm sa bopp, parce que président Gëm sa bopp li mu tegoon comme argument jëmale ko ci tur ak ci couleur méngoowul ak li nga xam ne moo xew jamono ji biir coalition Yewwi Askan Wi, parce que tam bu jiitaloon leneen benn argument bu jiitu woon, def naa ni foofu noonu la ñuy jàpp ni amaana am na dëgg bu fekkee ni gis nañu parparloo ci biir Waaw, ci biir kii bi.
Ah waaw, waxoon na lekkante tamante presque.
Mais je parle du premier argument développé par rapport ak li nga xam ne moo di sortie am ci coalition Yewwi Askan Wi. Mais coalition bii ni mu amee problème au niveau de Dakar, mun na am problème dans d'autres localités, mais il faudra s'attendre.
À ce que majorité coalition yi seen wàllu bopp ba ci coalition au pouvoir, ñoom ñëpp am li nga xam ne moo di jafe-jafe par rapport ak investiture yi, surtout que dañuy jàpp ne am na ay villes stratégiques yoo xam ne parti gu nekk rek dina bugg jiital li nga xam ne moo di nitam par rapport ak stratégie ak poids électoral bi nga xam ne ville boobu, dëkk boobu, gox goxaan googu moo ko am. Mais li xew Yewwi Askan Wi, c'est propre, c'est normal dans toute coalition. Léegi nag ñoom, ndax dañuy tasaaroo si ñoom ñooy xool, ndax dañuy juboo seet ñuy trouver ay compromis, ñoom ñoo xam. Waaye li ëpp solo moo di coalition bi, ni mu amee jafe-jafe si à Dakar, dina ko am jafe-jafe feneen si yeneen gox.
Ndax tey ji élection locale, coalition mën na ko def?
Waaw, xam nga coalition def na ko ba pare am si ndam, parce que tam dafa am ay exemple. Suñu yemee si fay kese, 2009, coalition bi fi nekkoon ëppoon doole ci opposition bi dafa doon coalition Benno Siggil Sénégal. Dafa dem def ay investiture am, gagné pratiquement les plus grandes villes du Sénégal. Donc wane na ni effectivement coalition war na mën a dem li nga xam ne mooy élection. Te jamono jooju coalition bi fi nekkoon di coalition Sopi ànd ak président Abdoulaye Wade, moom itam dafa demoon ci élection locale yooyu, moo ëppale woon lu mu gagné. Waaye fa mu perte woon moo di grande ville yi ak yenn gox-goxaat yoo xam ne am na importance par rapport ak li nga xam ne.
Kon problème bi nii lan la? Ñàkk togg bu mat la wala ñàkk waxtaan?
Non, xam nga waxtaan loo waxtaan waxtaan local dafa nekk ay élection yu particulières, yu difficile. Élection locale moo gën a jafe élection boo mënti gis, moo xam législative la, parce que présidentielle benn jëmm la à la rencontre de son peuple. Mais élection locale da ngay xool benn parti rek si benn gox mën na fa am 5 ba 10 candidat. Donc loolu déjà nga régler ko sa biir parti jafe-jafe la, masamaak li nga xam ne moo di coalition regroupé ay parti ak ay mouvement yoo xam ne mat nañu 10 wala 20 ba 30.
Moo tax man ma gis ni kon élection locale demee ci ak coalition dina doon saa su ne loo xam ne dafay doon luy ànd ak i jafe-jafe. Ñu wax ci grande coalition Gëm sa bopp, ñoom nag tey ji daal dinañu jébbal seen caution ñeer rek élection locale yi. Délégation ba nag, ki nga xamante ni mandataire national bi chargé wu élection yi moom moo ko daal di nag yóbbu, Safiatou Bandiaye.
Mot na.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu